Di leen siyaare, ñaan jàmm ak salaam. Tey jégalu ñëpp, bal ak ñëpp, tey siyaare ñëpp, di ñaan wërsëg bari fi lool, ñëpp tijjee ko. Waaw, bii nag yaa suqa bi du xadd saqafaha xubba, moom ngay bind 1114, 1114. Waaye bii nag du pour nit ku ñuul daal moom, bii du pour nit ku ñuul. Waaw, nit ku nit nasaraan si la, yahud yi wala nit ñu xonq ñi, classe googu la, fa la gën a doxee tamit. Waaye du tee tamit mën na dox fii peut-être, waaye lu si gën a bari ñi ko war di gën di jëfandikoo mooy nit ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo tubaab yi, kiy jonjanteeg tubaab. Parce que am na fu ma ko wax sax, am ñu may ree, ma ne comme tubaab yi moom boo nekkee seen biir dañ naan la africain nga rek. Waaw, yow fi nga war a àgg dëgg mën nañ la jéem a baare pour classer la rek nga naan africain nga. Moo tax nga am yooyu jëfandikoo tamit ngir gën a sori si ñoom baax na. Li tax ñu jox la, ñu bëgg la baax na, nga am si ñoom xabul baax na. Bu boobaa da ngay bind 1114 yaa soqa bi du xadd saqafaha xubba. Soo paree ngeen di xawaatim bi 16 fois. Boo paree da ngay ut timin timin waswasuur. Boo mënee am sóoróor gu xonq nag baax na si lool, sóoróor gu xonq. Boo paree nga boole ko sungufu xaalis, sungufu or, ba mu si mënee am sungufu xaalis, sungufu or. Am nañu si ñoo xamante ne tamit dañ siy yokk kàkkatar lañuy dëbb def ko si, parce que dañ ne tubaab moom day soppeeku, amul même kii. Am na si ñenn ñoo xamante ne bu ñuy bind yenn xeeti xawaatim yi nga xam ne day yàpp tubaab, jëmmi daa ji dañ si def sunguf or ak xaalis, parce que encore dañ ne tubaab day soppeeku, jàpp ko yombul. Moo tax bi si biir daa ji. Waaye yooyu yëpp bu fekkee day jafe si yow, bind ko 1114, bind xawaatim bi 16 fois. Boo paree ngeen di timin timin waswasuur. Bu la neexee nga yokk sóoróor gu xonq, sóoróor gu xonq, sóoróor gu xonq. Boo demee si gars yi dañ la ko. Bu la neexee boo bëggee mu gën a saf, nga wut kàkkatar def ko si, waaye nag du si force kàkkatar bi. Sóoróor gu xonq du si force. Boo paree nga bari ko sept parfum yu bokkul. Waaw, di nga sangoo, di nga sangoo 7 fan. Bu dee tamit kuy wérdu, boo bëggee mu gën a dox tamit, gën a jàppandi si yow, boo koy sangoo ngay suuruur bu xonq. Waaw. Li leer na. Waaw, xam naa man si man la. Waaw, dama ne koo xamante ne yaa ngi si réewum tubaab, bëgg ñu jox la xabul, nga am fa xabul, ñu jox la bayra, ñu bañ laa classé, nga boole si yenn ñi naan yow africain nga ak yu kenn xamul yooyu, dina jéem a am fu ñu lay yemale ak yooyu. Nga bëgg réew mépp nangul la, da ngay bind yaa soqa bidu xadd saxafaha xubba 1114, nga bind xawaatim bi 16 fois, nga wut timin timin ak wasoo suur. Sóoróor gu xonk nag boo neexee nga yokk ko si mu gën a saf. Sóoróor gu xonk ak sungufu or ak sungufu xaalis. Am na si ñoo xam ne dañuy jël kàkkataar dëbb ko ba mu mokk bu wow, boole ko saafara si ko sangoo. Maanaam dañ ñuy jublu lool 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 lool. Parce que réew naar yi bi dox na fi lool, wala yahud, nasaraan, ma jox si yoon ak yëpp rek dugg nañ si biir fii. Xaatim bi boo xoolee 1114 moom lañ dar bi 1111 moo nekk si biir fii, moo tax mu am doole. Parce que xawaatim li tax ñu ne moo gën a gaaw, ay chiffre kese la. Bii nag alxuraan la, bu yaram setul rek mën naa xaw a yeexib doxin. Bu dee xawaatim nag moom amul set nga ak setul, moom da ngay xëppoo rek mu commencé def liggéeyam. Noonu la demee. Léegi bii kaaraange la, wuute la, wuute kaaraange la, wuute la si jamono ji ñu toll nii. Comme ñu ne fii am na lu rëy lu fi war a xew, lii boo ko takkee Yàlla day dogal nga doo agsi, yow am na lu la arrivé si yoon yi ba doo agsi, wala yow nga ñëw ba jàll loolu soo ko xew. Mooy ayatul min jiyaati ak laxat jaakum bi. Léegi da nga koy bind, boo ko mënee bind bisu talaata nag baax na si lool. Nga bind laxat jaakum, yaatal miim yi bu baax a baax a baax. Miim gu njëkk gi nga dugal fi faatixatu kitaab ba mu jeex nga teg. Deuxième miim gi nga def fi falaxe ba mu jeex. Deuxième, troisième miim gi naasi. Mu léegi mu des sept miim. Sept miim yi des ayatul mun jiyaat yi nga dugal. Mu ne xul yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa huwa mawlaanaa wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuuna. Bi wa in yamsaska llaahu bidurrin falaa kaashifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi wa huwal ghafuuru rahiim. Bi wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fii kitaabin mubiin. Bi inni tawakkaltu la ala llaahi rabbi wa rabbikum maa min dabbatin illaa huwa aaxizun bi naasiyatihaa inna rabbii alaa siraatin mustaqiimin. Bi wa ka'ayyin min dabbatin laa tahmilu rizqahaa llaahu yarzuquhaa wa iyyaakum wa huwa samii'un aliim. Bi maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin Falaa mumsika lahaa wa maa yumsik wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wal azizul hakiim wala in sa'altahum man xalaqa samaawaati wal arda la yaqulunna Allahu qul afara'aytum maa tad'uuna min duunillaahi in araadanii Allahu bi durrin hal hunna kaashifaatu durrihi aw araadanii bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmatihi qul hasbiya Allahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Léegi mbind mi yëpp bu paree def ko sa nombre, waaye 17 gaw lay doon, 17 gaw lay doon mooy nombre yu kii yooyu, parce que bii doole ji dafa bari. Bii jurul boo ko defee 17 gaw nag mën nga takk ñaari rek, bu dee kuy takk nga takk ñaari rek, yi des yëpp bàyyi ko mu sedd. Boo dox guddi wala nga voyage yi wala nga dox fu garaaw daal, mu leer ni fii lu ne mën na fay xew, nga tëj yëpp dem dox sa dox, dara du la wokk, dara dara du la wokk bu Yàlla taw na ngay ñaan. Gàllaaj Alxuraan moom li bañ ñëpp xam nañ ko. Gàllaaj gu ñuul kay mooy la bul jéggi bàmmeel wala bul tëb miir wala, waaye gàllaaj Alxuraan moom lenn képp lay bañ. Bu dee bii nag moom wàllum cat lay dox, parce que cat moom léegi xam nga du lebal kenn. Mën ngaa sangu léegi génn cat ni la cur dugg. Léegi soo bañee wala nga gis koo xam ne da nekk si yoon ba gis buntu xam ne lii mooy mbiram mi ngi dox, waaye day jékki-jékki ne loolu ni kamaj taxaw loo xam fooy jëm. Léegi da ngay bind wala yata la taf, baatu wala yata la taf nga bind ko 111 si kayit. Soo paree da ngay tojitu seetu wala wut ab seetu wala tojitu seetu rek nga toj ko set set toj toj. Léegi boo demee si kay aw téere bi da ngay aw seetu bi féete si côté yi, xam nga la boo ko defee seetu yi dañ koy xotti muy xoolee. Xam naa ñu yàgg gis ci téere yi dañ xam ne may wax, maanaam seet buñ koy aw dañuy dugalaale seetu yi si biir téere bi. Buñ paree seetu yi dañ koy dugal ay bët, nga xam ne seetu yëpp ñooy xoolee, nga def si ñaari gaw di ko takk ndomb la yooyu. Waaw, ndomb la yooyu set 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 seetu. Waaw, bii lu baax si seetu si cat la sa waay. Bii cat nag baax na di sangoo, waaye baax na takk tamit, parce que mën nga ko sangoo génn ñun la teel mu teel toj, waaye boo boolee ñaari yëpp peut-être mu kii la. Wallaay bu baax ngi nii si cat bii wala yata la taf bii bu baax a baax a baax wala yata la taf. Waaw, parce que baat bii moo xaajale Alxuraan, baat bii moo xaajale fi la Alxuraan xaajee, parce que am na ñu ne diggante bi fii ba fii fi la tër kaw bi yam, li commencé fii fii la tër suuf bi commencé. Waaw, baat bii moo xaajale Alxuraan net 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 net. Waaw, baat bii moo xaajale Alxuraan.
Waaw, baat la boo nga xam ne soo ko faral di wax.
Waaw.
Soo nekkee ci say noon te bëgg mucc si ñoom, ñoom ñëpp danañ dem ba ñoom ñëpp danañ la fi bàyyi de, woon la gannaaw.
Mu wala yata la taf.
Saxool baat bi.
Xam naa ne baat bu yéeme la de, baat bu doy waar la.
Waaw, soo koy faral di wax ñoom ñëpp dinañ la woon ginnaaw bala fi.
Wallahi wallahi baat bu doy waar mii nii.
Waaw.
Xam nga daal man wàllum cat daal la si, waaye lu jar a bàyyi xel la mu si cat li, parce que bii moom dama ne ku takk sax nga jéem, parce que ci cat li si yéen bi wax dégg ngeen ko, parce que ñu ne ñett nit ñu dee ba mu mutul ñaar ñi wala kenn ki cat moo ko rey, moo tax mu jar a bàyyi xel. Bii nag moom comme dañoo jub màggal wala ak gàmmu, lu jar a kii la, da ngay bind waxi
Waaw, bu boobaa nag baat bi da nga koy boolee fatilan fatilan wala talataf fatilan wala talataf.
fatilan moom ngay sikaree.
Waaw, da ko faral di wax rek.
D'accord. Waaw, léegi bii cangaay la pour wërsëg. Da ngay bind waxaat bu njëkk bi nga def allahu latifun bi ibaadi yarzuqu man yashaa wal qawiyyu aziz si diggante aaya bu ne. Deuxième waxaat bi nga def inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Troisième waxaat bi nga def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafi'u darajaati wa duudu. Ñetti saafara yi ñooy ànd nga nekk mu nekk benn, nga def ko sa defukaay yi, def si lu neexal saafara. Lu neexal saafara man nga ay tob bi nangam, tob bi nangam, tob bi nangam, sunguf nangam, sunguf nangam, sunguf nangam, ak parfum yu bokkul rek, miski, safaraan, maalu wér di baax na si lool. Boo paree nga jëm koo sangoo 7 fan, waaye boo génnee rek li ngay doxal 1000 yoon. Saa soo sangoo ba pare ba génn, li si gën a gën du force nag, mais yow comme yow taalibe nga, defe naa saatu xool nabi gi yomb na. Ba sangoo ba génn rek génnee nga sikkar allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafi'u darajaati wa doon 1000 yoon. Suñ bi lu am doole ngi encore, waaw, lu am doole ngi, waaye li ma waxoon rek daara ji moom mi ngi noonu.
Waa Duudu wala li du waa
Rek allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafi'u darajaati wa Duudu wa Duudu. Troisième waxi xat bi nag li moo si dugg ba du kulli aaya nga def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafi'u darajaati wa Duudu. Boo paree nga boole ko yu neexal saafara rek, wax nga sóor timin timin ak ay tobb yeeg yooyu yëpp baax na incha allah rabbi. Wamtuwaat kon leer na. Ah, leeru Waaw, kon xaaral ma tënk ko kon moom.
Waaw, jaarat ci, jaarat ci rek, waaw, jaarat ci ñu kii.
Waaw, dama ne koo xam ne da ngaa nekk si réewu nasaraan, nga bëgg ñu booleel la ñoom si seen bopp comme niñ mel, duñu yemale benn fenn, wala ñaan la yow nangam nga rek, nga bëgg si ñoom xabul, xabul bu rëy ak bayra, wërsëg yi di jógee si ñoom di ñëw si yow, ñu mën laa boole si seen bopp. Da ngay bind yaa suqabidu xadd saxafaha hubban 1111, 1114. Boo paree nga bind xawaatim bi 16 fois, nga boole ko timin timin woos wasoor ak sóoróor gu xonq. Sóoróor gu xonq nag boo ko amut, timin timin was wasoor rek baax na. Boo su mënee boole tamit du force nag, sungufu or ak sungufu xaalis du force, waaye boo ko boolee day gën a dox. Boo mënee boole tamit kàkkatar bi nga dëbb ko def ko si, baax na, day tax mu gën a dox. Waaye kayfiyaat bi dëgg-dëgg nag moom mooy xawaatim bi ak ñaan gi ak wasa sóor geeg yooyu. Waaye yooyu boo ko si boolee day gën a am doole rek. Nga ngay sangoo di doxal, bu dee kuy wérdu ngay sikarlee day gën a dox, bu dee ku du wérdu tamit mën ngay sangoo rek dox sa dox, bu ko teree dox. Nga boole ko miski sax faraan maalu wérdi. Waaw, yéen tàgg bii dama ne gàllaaju kaaraange la goo xamante ne dina tax a mucc si say noon, dina tax ku lay rëbb du la jot, parce que instant nit placé fenn taxaw di la fa seet, foofu boo takkee gàllaaj gi Yàlla mën naa dogal doo fa jaar bis boobu, parce que wuute la, wuute la, kaaraange la. Léegi da ngay bind laxat jaakum, nga yaatal miim yépp, miim gu njëkk gi nga def fa faatihatu kitaab, deuxième miim nga def fa falaxi, troisième miim nga def fa naasi. Léegi juróom-ñaari miim yi des nga dogal fa ayatul munjiyaat, mooy xuloon yusiibanaa ak wa in yamsaska ak wa maa min dabbatin ak inni tawakkaltu ak wa ka'ayyin min dabbatin ak maa yaftahillaahu linnaasi min rahmatin ak wala in sa'altahum ba aaya bi jeex. Soo paree nga ko nomba def ko 17 gaw, waaye 17 gaw yi nag bu dee demoo fenn, yaa ngi sa kër, tëjal benn bi wala ñaari yi. Sooy doxi say soxla nag nga tëj yëpp, parce que mën ngaa ramasse, mën nga dox ñu ramasse la, mën nga doxi tamit lu rëy arrivé la. Waaw, yooyu loolu dañ ne boo ko takkee doo dajee ak yooyu yëpp si Yàlla andee wuute la moo tax. Bu dee bii cat la wala yetta la taf ngay bind 111 te def ko téere, nga wut seetu toj ko ñett juróom-ñaari tojit wala nga for juróom-ñaari tojit seetu, ñu awal ko si nomba gi. Buñ awee nomba gi ba pare, seetu yi fi mu toll ñu xotti ko, seetu bi féete biti di xoolee. Dañ ne boo ko takkee cat du la dugg, fekk yaa ngi téere bi cat, dañ ne cat du la dugg, loolu lañ ci wax. Waaw, gàllaaju cat la, parce que cat li mën a yàq bari na. Léegi waaqixaat bi, ñetti waaqixaat ngay bind. Waaqixaat gu njëkk gi da ngay def allahu latifun bi ibaadi yarzuqu man yashaa wa huwal qawiyyu azizu, googu àgg. Deuxième waaqixaat bi nga def inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin, googu àgg. Troisième waaqixaat bi nga def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajaati wadud, googu àgg. Nga boole ko lépp luy neexal saafara, was wasoo, timin timin, yaa am ay tobb, yaa am ay say nangam yi nangam, lépp nga jaxase rek def ko si defukaay, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Léegi boo sangoo ba pare, li gën mooy nga doxal salaatu ala nabi gi 1000 yoon, mi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajaati wadud. Waaw, yooyu daal yi tax am wërsëg da see bokk, yi sabab wërsëg ginnaaw liggéey yi da see bokk, yi mën a tijji wërsëg la bu baax a baax, incha Allah rabbi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf, leer na nañ.
Ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, ñaan jàmm ak salaam, tey jégalu ñëpp, bal àq ñëpp, tey siyaare ñëpp, di ñaan wërsëg bari fi lool, ñëpp tijjee ko. Waaw, bii nag, yaa suqabidu xadd saqafaha xubba, moom ngay bind 1114, 1114. Waaye bii nag du pour nit ku ñuul daal moom, bii du pour nit ku ñuul. Waaw, nit ku nasaraan si la, yahud yi wala nit ñu xonq ñi, classe googu la, fa la gën a doxee tamit. Waaye du tee tamit mën na dox fii peut-être, waaye lu si gën a bari ñi ko war di gën di jëfandikoo mooy nit ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo tubaab yi, kiy jonjanteeg tubaab. Parce que am na fu ma ko wax sax, am ñu may ree, ma ne comme tubaab yi moom boo nekkee seen biir dañ naan la africain nga rek. Waaw, yow fi nga war a àgg dëgg mën nañu jéem a baare pour classer la rek nga naan africain nga. Moo tax nga am yooyu jëfandikoo tamit ngir gën a sori si ñoom baax na. Li tax ñu jox la, ñu bëgg la baax na, nga am si ñoom xabul baax na. Bu boobaa da ngay bind 1114 yaa soqa bi du xadd saqafaha xubba. Soo paree ngeen di xawaatim bi 16 fois. Boo paree da ngay ut timin timin waswasuur, Boo mënee am sóoróor gu xonq nag baax na si lool, sóoróor gu xonq. Boo paree nga boole ko sungufu xaalis, sungufu or, ba mu si mënee am sungufu xaalis, sungufu or. Am nañu si ñoo xamante ne tam dañ siy yokk kàkkatar lañuy dëbb def ko si, parce que dañ ne tubaab moom day soppeeku, amul même kii. Am na si ñenn ñoo xamante ne bu ñuy bind yenn xeeti xawaatim yi nga xam ne day jàpp tubaab, jëmmi daa ji dañ si def sunguf or ak xaalis, parce que encore dañ ne tubaab day soppeeku, jàpp ko yombul. Moo tax bi si biir daa ji, waaye yooyu yëpp bu fekkee day jafe si yow, bind ko 1114, bind xawaatim bi 16 fois, boo paree ngeen di timin timin wasoo suur. Bu la neexee nga yokk sóoróor gu xonq, sóoróor gu xonq, sóoróor gu xonq. Boo demee si gars yi dañ la ko utal. Bu la neexee boo bëggee mu gën a saf, nga wut kàkkatar def ko si, waaye nag du si force kàkkatar bi. Sóoróor gu xonq du si force. Boo paree nga bari ko sept parfum yu bokkul. Waaw, di nga sangoo, di nga sangoo juróom-ñaari fan. Bu dee tamit kuy wérdu, boo bëggee mu gën a dox tamit, gën a jàppandi si yow, boo koy sangoo ngay suuruur bu xonq. Waaw. Lii leer na. Waaw, xam naa man si man la. Waaw, dama ne koo xamante ne yaa ngi si réewum tubaab, bëgg ñu jox la xabul, nga am fa xabul, ñu jox la bayra, ñu bañ laa classé, nga boole si yenn yi naan yow africain nga ak yu kenn xamul yooyu, dina jéem a am fu ñu lay yemaleeg yooyu, nga bëgg réew mépp nangul la, da ngay bind yaa suqa biddu xadd saxafaha xubba 1114, nga bind xawaatim bi 16 fois, nga wut timin timin ak wasoo suur. Sóoróor gu xonk nag boo neexee nga yokk ko si mu gën a saf. Sóoróor gu xonk ak sungufu or ak sungufu xaalis. Am na si ñoo xam ne dañuy jël kàkkatar dëbb ko ba mu mokk bu wow, boole ko saafara si ko sangoo. Maanaam dañ ñuy jublu lool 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 lool. Parce que réewi naar yi bi dox na fi lool, wala yahut, nasaraan, majuus yoon ak yëpp rek dugg nañ si biir fii. Xaatim bi boo xoolee 1114 moom lañ dar ba 1111 moo nekk si biir fii, moo tax mu am doole. Parce que xawaatim li tax ñu ne moo gën a gaaw, ay chiffre kese la. Bii nag alxuraan la, bu yaram setul rek mën naa xaw a yéexib doxin. Bu dee xawaatim nag moom amul set nga ak setul, moom da ngay xëppoo rek mu commencé def liggéeyam. Noonu la demee. Léegi bii kaaraange la, wuute la, wuute kaaraange la, wuute la si jamono ji ñu toll nii. Comme ñu ne fii am na lu rëy lu fi war a xew, lii boo ko takkee Yàlla day dogal nga doo agsi, yow am na lu la arrivé si yoon bi ba doo agsi, wala yow nga ñëw ba jàll loolu soo ko xew. Mooy ayatul min jiyaati ak laxat jaakum bi. Léegi da nga koy bind, boo ko mënee bind bisu talaata nag baax na si lool. Nga bind laxat jaakum, yaatal miim yi bu baax a baax a baax. Miim gu njëkk gi nga dugal fi faatixatu kitaab ba mu jeex nga teg. Deuxième miim gi nga def fi falaxe ba mu jeex. Deuxième, troisième miim gi naasi. Mu léegi mu des sept miim, sept miim yi des ayatul mun jiyaat yi ngay dugal. Mu ne xul lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa huwa mawlaanaa wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuuna. Bi wa in yamsaska llaahu bidurrin falaa kaashifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi wa huwal ghafuuru rahiim. Bi wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fii kitaabin mubiin. Bi inni tawakkaltu la alallaahi rabbi wa rabbikum maa min dabbatin illaa huwa aaxizun bi naasiyatihaa inna rabbi alaa siraatin mustaqiimin. Bi wa ka'ayyin min dabbatin laa tahmilu rizqahaa llaahu yarzuquhaa wa iyyaakum wa huwa samii'un aliim. Bi maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwal aziizul hakiim. Bi wala in sa'altahum man xalaqa samaawaati wal arda la yaquulunna llaahu qul afara'aytum maa tad'uuna min duunillaahi in araadanii llaahu bidurrin hal hunna kaashifaatu durrihi aw araadanii bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmatihi qul hasbiya llaahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Léegi mbind mi yëpp bu paree def ko sa nombre, waaye 17 gaw lay doon, 17 gaw lay doon, mooy nombre yu kii yooyu, parce que bii doole ji dafa bari. Bii jurul boo ko defee 17 gaw nag mën nga takk ñaari rek, bu dee kuy takk nga takk ñaari rek, yi des yëpp bàyyi ko mu sedd. Boo dox guddi wala nga voyage yi wala nga dox fu garaaw daal, mu leer ni fii lu ne mën na fay xew, nga tëj yëpp dem dox sa dox, dara du la wokk, dara dara du la wokk bu Yàlla taw na ngay ñaan. Gàllaaj alxuraan moom li bañ ñëpp xam nañ ko. Gàllaaj gu ñuul kay mooy la bul jéggi bàmmeel wala bul tëb miir wala, waaye gàllaaj alxuraan moom lenn képp lay bañ. Bu dee bii nag moom wàllum cat lay dox, parce que cat moom léegi xam nga du lebal kenn. Mën ngaa sangu léegi génn, cat ni la cur dugg. Léegi soo bañee wala nga gis koo xam ne da nekk si yoon ba gis buntu, xam ne lii mooy mbiram mi ngi dox, waaye day jékki-jékki ne loolu ni kamaj taxaw, loo xam fooy jëm. Léegi da ngay bind wala yata la taf, baatu wala yata la taf, nga bind ko 111 si kayit.
Soo paree da ngay tojitu seetu wala wut ab seetu wala tojitu seetu rek nga toj ko set set toj toj. Léegi boo demee si kii aw téere bi da koy aw seetu bi féete si côté yi, xam nga la boo ko defee seetu yi dañ koy xotti muy xoolee. Xam naa ñu yàgg gis ci téere yi dañ xam ne may wax. Maanaam seet buñ koy aw dañuy dugalaale seetu yi si biir téere bi. Buñ paree seetu yi dañ koy dugal ay bët, nga xam ne seetu yëpp ñooy xoolee, nga def si ñaari gaw di ko takk. Ndomb la yooyu, waaw, ndomb la yooyu. Set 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 seetu. Waaw, bii lu baax si seetu si cat la sa waay. Bii. Cat nag baax na di sangoo, waaye baax na takk tamit, parce que mën nga ko sangoo génn ñun la teel moom teel toj, waaye boo boolee ñaar yëpp peut-être mu kii la. Wallaay bu baax ngi nii si cat bii wala yata la taf bii bu baax a baax a baax wala yata la taf. Waaw, parce que baat bii moo xaajale alxuraan, baat bii moo xaajale fi la alxuraan xaajee, parce que am na ñu ne diggante bi fii ba fii fi la tër kaw bi yam, li commencé fii fii la tër suuf bi commencé. Waaw, baat bii moo xaajale alxuraan net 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 net. Waaw, baat bii moo xaajale alxuraan.
Waaw, baat la boo nga xam ne soo ko faral di wax.
Waaw.
Soo nekkee ci say noon te bëgg mucc si ñoom, ñoom ñëpp danañ dem ba ñoom ñëpp danañ la fi bàyyi de, woon la gannaaw saxool baat bi.
Xam naa ne baat bu yéeme la de.
Waaw, soo koy faral di wax ñoom ñëpp dinañ la woon ginnaaw bala fi.
Wallahi baat bu doy waar mii nii. Xam nga man wàllum cat daal la si, waaye lu jar a bàyyi xel la mu si cat li, parce que bii moom dama ne koo takk sax war ngaa jéem, parce que ci cat li si yéen bi wax dégg ngeen ko, parce que ñu ne ñett nit ñu dee ba mu mutul ñaar ñi wala kenn ki cat moo ko rey, moo tax mu jar a bàyyi xel. Bii nag moom comme dañoo jub màggal wala ak gàmmu, lu jar a kii la, da ngay bind waxaat.
Waaw, bu boobaa nag baat bi da nga koy boolee fatilan fatilan wala talataf fatilan wala.
Moom ngay sikaree.
Waaw, da ko faral di wax.
D'accord, waaw. Léegi bii cangaay la pour wërsëg. Da ngay bind waxaat bu njëkk bi nga def allahu latifun bi ibaadi yarzuqu man yashaa wal qawiyyu aziz si diggante aaya bu ne. Deuxième waxaat bi nga def inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Troisième waxaat bi nga def allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiu darajaati wa duudu. Ñetti saafara yi ñooy ànd nga nekk mu nekk benn, nga def ko sa defukaay yi, def si lu neexal saafara. Lu neexal saafara man nga ay tob bi nangam, tob bi nangam, tob bi nangam, sunguf nangam, sunguf nangam, sunguf nangam, ak parfum yu bokkul rek, miski, safaraan, maalu wér di baax na si lool. Boo paree nga jëm koo sangoo 7 fan, waaye boo génnee rek li nga doxal 1000 yoon. Saa soo sangoo ba pare ba génn, li si gën a gën du force nag, mais yow comme yow taalibe nga, defe naa saatu xel nabi gi yomb na. Ba sangoo ba génn rek, génnee nga sikkar allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiu darajaat wa doon 1000 yoon. Suñ bi lu am doole ngi encore, waaw, lu am doole ngi, waaye li ma waxoon rek daara ji moom mu ngi noonu. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiu darajaati wa duudu wa duudu. Troisième waxi bi nag li moo siy dugg ba di kulli aaya nga def allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiu darajaati wa duudu. Boo paree nga boole ko yu neexal saafara rek, wa sóor timin timin ak ay tobb yeeg yooyu yëpp baax na, incha allah rabbi. Wamtuwaat kon leer na. Ah, leer, waaw, kon xaaral ma tënk ko kon moom.
Waaw, jaarat ci rek, waaw, jaaraat ci ñu kii.
Waaw, dama ne koo xam ne da ngaa nekk si réew nasaraan, nga bëgg ñu booleel la ñoom si seen bopp comme niñ mel, duñu yemale benn fenn, wala ñaan la yow nangam nga rek, nga bëgg si ñoom xabul bu rëy ak bayra, wërsëg yi di jógee si ñoom di ñëw si yow, ñu mën laa boole si seen bopp. Da ngay bind yaa suqa bidu xadd saxafaha hubban 1111 1114. Boo paree nga bind xawaatim bi 16 fois, nga boole ko timin timin woos wasoor ak sóoróor gu xonq. Sóoróor gu xonq nag boo ko amut, timin timin wasoor sóor rek baax na. Boo su mënee boole tamit du force nag, sunguf or ak sunguf xaalis du force, waaye boo ko boolee day gën a dox. Boo mënee boole tamit kàkkatar bi nga dëbb ko def ko si, baax na, day tax mu gën a dox. Waaye kayfiyaat bi dëgg-dëgg nag moom mooy xawaatim bi ak ñaan gi ak wasa sóor geeg yooyu, waaye yooyu boo ko si boolee day gën a am doole rek. Nga ngay sangoo di doxal, bu dee kuy wérdu ngay sikarlee day gën a dox, bu dee ku du wérdu tamit mën ngay sangoo rek dox sa dox, bu ko teree dox. Nga boole ko miski saxfaraan maalu wérdi, waaw jentag bii dama ne gàllaaju kaaraange la goo xamante ne dina tax a mucc si say noon, dina tax ku lay rëbb du la jot, parce que instant nit Place fenn taxaw di la fa seet. Foofu boo takkee gàllaaj gi, Yàlla mën naa dogal doo fa jaar bis boobu, parce que wuute la, wuute la, kaaraange la. Léegi da ngay bind la xat jaakum, nga yaatal miim yépp. Miim gu njëkk gi nga def fa fatihatu kitab, deuxième miim nga def fa falaxi, troisième miim nga def fa naasi. Léegi juróom-ñaari miim yi des nga dogal fa ayatul munjiyaat, mooy xuloon yu si banaa ak wa in yamsaska ak wa maa min dabbatin ak inni tawakkaltu ak wa ka'ayyin min dabbatin ak maa yaftahillaahu linnaasi min rahmatin ak wala in sa'altahum ba aaya bi jeex. Soo paree gaw ko nomba def ko 17 gaw. Waaye 17 gaw yi nag, bu dee demoo fenn, yaa ngi sa kër, te jël benn bi wala ñaari yi. Sooy doxi say soxla nag lu tëj yëpp, parce que mën ngaa ramasse, mën nga dox ñu ramasse la, mën nga doxi tamit lu rëy arrivé la. Waaw, yooyu loolu dañ ne boo ko takkee doo dajee ak yooyu yëpp si Yàlla andee wuute la moo tax. Bu dee bii cat la wala yetta la taf ngay bind 111 te def ko téere, nga seetu toj ko ñett juróom-ñaari tojit wala nga far juróom-ñaari tojit seetu, ñu awal ko si nomba gi. Buñ awee nomba gi ba pare, seetu yi fi mu toll ñu xotti ko, seetu bi féete biti di xoolee. Dañ ne boo ko takkee cat du la dugg, fekk yaa ngi téere bi cat, dañ ne cat du la dugg, loolu lañ ci wax. Waaw, gàllaaju cat la, parce que cat li mën a yàq bari na. Léegi waaqixaat bi, ñetti waaqixaat ngay bind. Waaqixaat gu njëkk gi da ngay def allahu latifun bi ibaadi yarzuqu man yashaa wa huwal qawiyyu azizu, googu àgg. Deuxième waaqixaat bi nga def inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin, googu àgg. Troisième waaqixaat bi nga def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajaati wadud, googu àgg. Nga boole ko lépp luy neexal saafara, was wasoo timin timin, yaa am ay tobb, yaa am ay say nangam yi nangam, lépp nga jaxase rek def ko si defukaay, nga sangoo ko 7 fan. Léegi boo sangoo ba pare, li gën mooy nga doxal salaatu ala nabi gi 1000 yoon, mi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajaati wadud. Waaw, yooyu daal yi tax am wërsëg da see bokk, yi sabab wërsëg ginnaaw liggéey yi da see bokk, yi mën a tijji wërsëg la bu baax a baax, incha Allah rabbi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf, leer na nañ.